Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk internet bi, yéen ñi nga xam ne na tàmmu SN Xibaar, rawatina nag émission bi li ci aar bi. Tey nag ñu am mbégte dalal ndaanaan kul fadalin jàmbaar ki nga xamante ni kenn dootu ko présenté ci aar bi, muy Général Cissé, koo xamante ni xam-xam màcc na ci wàllu théâtre. Tey moom la ñuy feggoo ci plateau bi, bu ko defee dañuy yokk Cissé rek nga présenté wu.
Pape, maa ngi lay ziar bu baax, di nuyu mbokki internet yi ñuy bàyyi xel si site bu mag bii di SN Xibaar, di la nuyu bu baax, di jiital si nuyoo bi rek Serigne Mountakha, ñaan suñu boroom yàggal ko fi, di nuyu sama sang bi Serigne Cheikh Waalo, di nuyu ñi ñuy bàyyi xel yépp, di la nuyu bu baax, Pape.
Nuyoo bi am na solo. Général Cissé moom la ñuy feggool ci émission bi tey. Ñu war a waxtaan lu bëri nag, lépp lu nga xam ne nekk na ci biir art bi, rawatina théâtre bi, dinañ ci waxtaan lu bëri, faram fàcce ko, dugg ci biir lu bëree bëri. Ñoo ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy teewlu, di ziare Serigne Mountakha, yàlla na Yàlla guddal fanam te wéral cëram. Serigne Ato mi nga xam ne Yàlla dogal na mu wuyu, Yàlla na ko sama borom subhanahu defal tawfeex ak mboolem ñi wuyu di ñëpp ci barkeb Serigne bi. Bu ñu waxee Cheikh Cissé, kan mooy Cheikh Cissé si diir bu gàtt, loolu nga ñuy tontu?
Waaw Pape, Cheikh moom benn Baye Fall la rek. Mi ngi juddoo Touba, dëkk Daara Khoudoss, si doon benn taalibe daal. En résumé daal, Cheikh daal benn Baye Fall la rek, mi ngi juddoo Touba, dëkk Daara Khoudoss.
Cheikh benn Baye Fall la, juddoo Touba, dëkk Daaru Xuddoos. Loolu mooy lu rëy rëy rëy, ndax Baye Fall mooy lépp. Kon Cheikh, suñ la laajoon lan moo la dugal ci théâtre bi nga xam ne tey mën nañ wax ne moo sa métier bi nga gën a bi nga xam ne fi mu toll si nga yëngatu saa su ne, su la laajoon lan moo la dugal ci théâtre ak lan moo tax nga ñu gis Cheikh foo ko fekk moo ngi dox ci ay activités am yépp nekk théâtre, Cheikh, loolu lan moo ko waral?
Waaw Pape, loolu moom dinaa sawar pour tontu si, parce que théâtre moom, amour moom bokk na si li ma si dugal quoi, muy mbëggeel. Parce que nit lépp lu mu dugg te mbëgg te bëgg taxul mu dugg si, mën na bañ a yàgg mu génnaat ci quoi. Mbëggeel gu sax dàkk la nag, parce que dama jàpp ne man si métier bii nii mun naa ci waxal suma askan, mun naa si wekkoo ay kàddu yu bari daal, comme li ñuy wax ne ñi nga xam ne seen kàddu àggul fenn, man su ma nekkee si domaine bi peut-être dinaa leen mën a àggale seen kàddu feneen. Aussi dinaa mën a servir sama dëkk à travers affaire yi nga xam ne dama koy mëne si métier bii quoi. Loolu moo ma dugal si théâtre, parce que métier bu noble la, métier la boo nga xam ne aussi nit moo koy def, métier la boo nga xam ne aussi mun nañ ci jaar pour suqali réew. Te lo motivation yooyu laa am rek ba tax ma ñëw dugg ci théâtre. En plus moom rek laa def comme métier. Wax dëgg Yàlla, doon naa am ay métier nag, ñu baal ma, am na ñu ko dul nangu sax, mais doon naa def ay métiers yu bari am, waaw, comme yeneen yi affaires yi nekkoon naa ci, mais dama mujj rek bàyyi yëpp topp bii. Waaw, topp bii rek, waaw, parce que mooy loolu daal.
Est-ce que wóor na bàyyi nga yëpp topp bii? Est-ce que li taxoon nga bàyyi yëpp topp bii yaa ngi ko ci gis, Cissé?
Waaw, alhamdulilah, c'est parce que yaakaar naa su ma ko gisuloon bàyyi naa ko. Le fait que ma koy gis rek mooy xamale na ma ak àdduna bi. Te doomu aadama su xëyee suba ba ngoon si ay xamelam kenn yokku si rek, war na xooraat boppam. Mais su si kenn yokkee aussi dafa war a sant Yàlla. Te théâtre bi may na ma benn ouverture boo nga xam ne soo amoon ay milliards ñëwuma ko, ñëwuma la quoi. C'est parce que am na lu ma may si kanam nit ñi, mooy nit ñi. Te loolu jàpp naa ni du lu nit war a foowe. Moo tax dama ko gën a fonk, gën ko téye. Lim ma defal Pape du lu nit mën a gis, du lu nit mën a téye quoi. Mais aussi man xam naa ko quoi. Li ma théâtre defar, nit du ko xool di ko gis, mais aussi doo ko téye quoi. Mais man xam naa ko.
Mais xam nga ko.
Oui.
Waaye kon bu ñu waxee li la théâtre defar du nit di gis te duñ ko téye, mais comme par exemple tey Pam Ngom bi jóg dem jàngi métier am, koom-koom moo tax muy jàngi métier am ngir yoru askanam wala bokk yor ay waajuram ak soxnaam. Est-ce que loolu jàpp nga ne théâtre commencé na defal na la ko, wala jàpp nga ne dina la ko defal?
Waa, alhamdulilah, man lii ma sol nii théâtre moo ma ko defal. Xam nga man li may sol ak li may dundee yëpp théâtre moo ma koy jox pour l'instant nii. Ah, man ñii liggéey boog man ñeewooguma leen quoi, à cause de théâtre. Est-ce que comprendre? En tout cas mi ngi may dundal. Man bokkuma si ñi ne théâtre mu dundalu leen, parce que su ma dundalul woon rek ma ba ko. C'est parce que métier nag boo si nekkee jàpp ne métier la, te man dama gëm ne théâtre métier la, comme ni yeneen métier yëpp doone métier. Te métier jàpp naa ne dafay dundal borom. Moo tax théâtre man mi ngi may dundal bu baax quoi.
Li may solo ak fi may tëdd ak ni may demee ak ni may dikkee yëpp ci théâtre la quoi, amul leneen, alhamdulilah quoi.
Li may solo ak fi may dem ak ni may dikk yëpp ci théâtre la. Kon loolu am na solo si loolu. Mais tey bu ñu xoolee théâtre fi ñu toll jamono ji, dafa mel ne si tolluwaayu théâtre boog li ma gis, xam nga man ñàkk xam théâtre moo tax may xam naa wala maa ñëpp ci marché am, dangay mel ne ñi ko jàngul di ko def ñoo si gën a gis seen bopp ñi ko jàng di ko def. Loolu lu koy expliquer, lu koy leeral?
Waa, xam nga àdduna moom dafa am lu mu baaxoo. Mooy que ni souvent tey boo dee xool ba si xool si plateau télé yi sax, tey léegi dañuy xool benn célébrité rek, ñu ñëw jox ko yenn poste yi mu occupé ko, toog di wax ay bitis rek. Te moment boobu noonu muy wax, am na ñoo nga xam ne seen métier moo doonoon loolu, jàng nañ ko ba maîtriser ko, am si ay diplôme, mais pourquoi teguñu leen fa quoi? Bëri na ay présentateurs yi wala ay présentatrices yoo xam dem nañ tey ba jàppe seen bopp journaliste, or ko duñu ay journaliste. Te am na ay animateurs culturels yoo nga xam ne génne leen ci école yi, mu doon seen domaine, ñu xarañ ci, ñi ngi galeeru. Pourtant ñu jël ay nit yoo nga xam ne mënuñu sax wax loo nga xam ne dina jariñ ab askan, ñu teg leen ci plateau télé yi, ñu occupé ko. Moo tax biti si di bëri. Loolu nag feebar la pour ñëpp, ah feebar la da am na ci domaine yëpp. Ah si côté théâtre bi am na ñu siy dund ñoo nga xam ne jànguñu ko, mais lu dul dëgg du yàgg. Peut-être ay lobby la ñu doon, ci suuf la ñu nekkee di dundee ñi nga xam ne ñooy liggéey ba tax théâtre bi egsi fii. Mais loolu Pape jërul sori, si kanam tuut lépp dina leer quoi. Parce que am na foo xam bu ñu fa àggee, képp ku amul xam-xam si domaine bii nga nekk di nga taxaw. Ay tappale mun na nekk, mais du yàgg quoi. Noonu la amee si théâtre bi, noonu la amee si musique bi, noonu la amee si métier journalisme, noonu la amee si télé yi, noonu la amee fépp quoi. Mais nag del seetaan ba si kanam fa xam fan la wànneen di mujj ak ay gëtam quoi.
May seetaan ba ci kanam ba xam fan lay wànnente di mujjee ki gëtam, loolu lu am solo la. Waaye est-ce que yéen artistes yi kon yéen a ngi koy waajal ndaw ñi nga xam ne ñoo ngi seen ron, nekk seen suuf? Est-ce que yéen a leen di tàggat ngir ëllëg, ak ñoom itam yaa leen di tàggat ngir ñu bañ a li nga xam ne ñoo ngi koy gis te ñu bëri jàpp ko comme sama genre gi, ñu jàpp ne ñoom ñoo yor affaire bi, ñooy buzz? Da ngay gis benn boy ba def benn vidéo wala benn TikTok xaw ma, mooy nekk star. Ki nga xam ne moo jàng théâtre bi ay at nag du def dara, duñ ko gis, du siiw, du am xaalis, di kii. Léegi est-ce que boy bi nga yor di ko jàngal théâtre du dem ba yàgg na Cissé damay nax daal?
Pape,
Wala yéen a ko jàngal lu baax ba tax mu mën a siiw?
xam nga Pape, tey la majeure partie ci comédiens yi ñu bëri ñi ngay gis à travers ay images wala soit ci YouTube yi xeetu demee noonu. Tey koo ci àndal foofu boo ko paasalul du paas. Ah si, man li may wax moom dund naa ko quoi. C'est parce que man fréquenté naa comédiens yu bëri yoo nga xam ne ñu ngi leen di gis nii, di leen gis, ñu ràññee leen trop, ñu ràññee leen, ñu occuper espace médiatique bi yépp laa mën a wax. Et pourtant ñoom mënuñu satisfaire seen bopp.
Ah, doole baax.
Est-ce que comprendre nga? Da ngay gis ñu am ay nangam vidéo si YouTube bi, que ça soit Instagram wala TikTok et tout affaire yooyu, siiw boobu rek lañ ci am. Mais tey kenn ku la si tane amul. C'est parce que manque de professionnalisme bi feeñ ci suñu métier mooy tax ñun du ñu préparer suñu bopp ba xam ne sama image bii tey lu ma war di fayeeku la, sama image bii tey lu ma war a service la. Mais la majeure partie ñun suñu ay image mi ngi tourner gauche à droite, te ba léegi ñun amul dara loo xam te nañ ko. Nga gis koo xam te ni benn jaxumba boo nga xam te ni génnul image, deful dara, mais si métier bi mi ngi koy dundal. C'est parce que dafa xam yoon bi ñuy jaar pour métier bi mën la service. Est-ce que comprendre li ma la wax bu baax? Tey loolu la rek, loolu la rek. Mais ñun alhamdulilah, parce que tey un bon comédien dafa am loo xam daf la war nga war si nekk. Bu dee kayit ba war a am nga am ko, su dee fa war a intégré wu nga intégré wu fa, su dee sa image nga xam ne image bii fii ba 100 ans dafay dund, buy jàll benn yoon na nga si gagné dara quoi. Aussi mu am organisation quoi. Mais tey loolu lépp malheureusement loolu lépp amul. Bëri na ay comédiens yoo nga xam ne tey boo leen soxla woon di ñëw, soo leen joxul passe duñ egsi.
Mais loolu en tant que maître Cissé, yow mi nga xam ne technicien nga ci loolu, nekk borom xam-xam ci wàllu googu, loolu moom lan moo ko war a lan la ñu war a def ba loolu soppeeku?
Nga tey Pape, bëri na ay comédiens affilié wuñu au niveau de SODAV. Boo waxee ay ree la leen ñuy def.
Est-ce que SODAV am na njëriñ ci ñoom wala?
Dama ne la nit da ngay def li nga war a def ba pare, yow nga doog a laaj ay sañ-sañ quoi. Maanaam man li ma war dama ciy nekk ba pare, après ma taxaw doog a taxaw ne sañ-sañ bii kat man maa ko moom, nañ ma ko jox. Tey Pape, dama ne la bépp acteur culturel, waxuma comédien wala de, am na lu état teg loo nga xam ne moo dox sa diggante ak état, yow nga war ci nekk. Pape, ñaata nit ngay gis muy comédiens yi, ñaata yoon la ñuy génn ci ay images, am ay droit en tant que auteur wala voisin? Ñaar yi rek moo am. Am na ñoom ci ay auteur lañ, am na ñoo xam te ni ay interprète lañ. Mais yow yooyu loolu comédien bi en vie daf ko war di continuer di fayeeku. Mais nan ngay essayer ba mun a fa ñaata comédien ngay gis ñuy participer ci ay série? Ci ay série laa la wax de.
Te mu leer ne télé bii di diffuser affaire bi, chaque année, chaque at bu jot, dafay dajale moom lépp dem fay au niveau BSDA. Télé bi day at bi yépp day dem fay au niveau BSDA. Léegi BSDA moom it la télé ba fay, moom it daf si war a fay ki nga xam ne image am doon na daw si télé boobu, si benn série wala lu mu mën di doon. Mais ndax yow mi mu ko war a fay, la nga war a nekk yaa ngi si ba pare. Ñaata comédien ñooy génn série yi te auteur bi rek moom mooy fayeeku, ki ko bind rek mooy fayeeku, te pourtant télé bi versé na ko quoi. Léegi interprète yi nga xam ne léegi dañ leen ci sóoraale, muy ñi nekk ci biir film bi, pourquoi ñoom mënuñu jot seen ak seen yelleef boobu quoi? C'est parce que defuñu benn effort pour mën a jot si loolu. Ay caaxaan sax lañ ko def. Ñoom lañ jàpp rek mooy image bi nañ ci génn, après jeex na quoi, nit ñi gis leen, waaw, toj nga, toj nga. Fekk loolu du loolu, liggéeyu amateur la quoi.
Est-ce que loolu ñooñu ay vrai comédien lañ?
Ay comme parce que ay ponkal nga fiy gis série yi, ñaar série yi ay xale daf see nekk.
Lan mooy ponkal ci théâtre?
Waaw, xam nga ponkal mooy kuñ jàpp ne am na xam-xam rek, xam nga, wala kuñ jàpp ne am na tur. Xam nga, ñaar yi rek la ñuy considéré comme ponkal. Ñii seen xam-xam moo leen di permettre ñoom ñu àgg ci benn niveau bi, ñii seen tur soit seen image quoi mooy tax ñu ne jàpp ne àgg nañ ci benn dayo bi, donte xam-xam bi nekku fa quoi. Mais ñooñu ñu ngi koy gis, ñu ngi koy à chaque fois ñu ngi leen di gis ñuy génn affaire yooyu noonu quoi. Bëri na ay séries yoo nga xam ne bu weesoo ñi koy bind ak ñenn ñi amuñu benn droit bu ñuy fay, te droit d'auteur dafa am, droit voisin dafa am. Léegi man en tant que interprète ma nekk ci biir série di fa jouer, ñu pare ñu fay ma kase, mais am na leneen lu ma war loolu lu bokkut ak li ma producteur bi fay wala nangam, loo nga xam ne télé bi bu at bi jotee ba mu def moom ba mu fay ba mu joxe au niveau BSDA, su ñu def répartition man dañ ma war a fay parce que génnoon naa image bi en tant que voisin. Waaye léegi loolu nan laay def ba jot si? Léegi ndax da nga taxaw naan SODAV ñoo ma ko war a jox, joxuñu ma ko? Déedéet, yow yaa war a dem nga essayer li nga fa war a am nga am ko. Léegi soo jotul si droit yooyu nag nga doog a taxaw kaas.
Yow yaa war a dem nga essayer li nga fa war a am nga am fa, boo jotul si droit yooyu nga doog a dem di kaas. Nii rek lay demee. Émission li ci aar bi ñu leen koy présenté saa su nekk. Tey ñu dalal ci ndaanaan koo xamante ni xam-xamam dafa màcc wàllu théâtre. Présenté saa su nekk, tey ñu dalal ci ndaanaan koo xamante ni xam-xamam dafa màcc wàllu théâtre. Ma ne yéen ñi nga xamante yéen ñuy teewlu te am loon bëgg émission baa ngi, da ngeen daw ñëw sponsorisé ko rek, mu ngi dox nii la, artistes yëpp a fii jaar, gars yi ngeen di abonné tey partagé. Cissé, loolu am na solo, mais li ma bëgg a waxaat mooy damay gis des fois ngay créer ay formation, gone yi di teew. Loolu mooy lan? Formation yi ngeen di def di gars yi dajaloo 5 fan di kii di tànqal nit ñi, sëñ bi, yooyu lan la? Loolu la man daal damay dégg ñu naan formation, formation des na ma leer daal.
Mais waaw, yow moom mën nañ la nangul sa gis-gis la quoi, mais tànqalu ñu kenn Pape, parce que nit mënul nekk ci métier bëgg ci jariñu ba pare amoo ci xam-xam quoi. Parce que dañuy nekk ci benn àdduna boo nga xam ne Pape, pour l'instant nii lépp lu nit def te amu ci xam-xam pour mu jariñ ko dina jafe quoi. Dafay mel ne mbaam boo nga xam ne dafa sëf ay téere, coono bi mooy ëpp ci moom quoi, mais njariñ bi peut-être du bëri ci mbaam bi dëgg-dëgg. Moo tax ñuy essayer def ay formation, soit ay atelier lu ñu ko mën di tuddee, wala ay renforcement de capacité, fexe ba xale yi li ne ci ñenn mag ñi nga xam ne ñoo nekk fii mu essayer nekk ci ñoom, parce que dañ leen di préparer pour ëllëg ñoom bu ñu waree téye relève bi, ñu xam ñoom relève bi ñu téye lan la aussi, la relève boobu noonu lan la war a mën apporter ñeneen ñi quoi. Mais tey boo dee xool tey bëri na ay comédien wala ay comédiennes yoo nga xam ne ñi ngi jouer di wàcc di dem di ñëw, def 10 ans ci métier bi te mënuñu ci wax, mënuñu ci dindi. Loolu gàcce la quoi. Pour ñu moytul leen ko nag, dañ leen di organiser ay formation soit ay atelier, ñu essayer préparer leen ba nga xam ne ñoom relève buy teg seen loxo dina fekk ñoom ñu pare quoi. Lii moo waral ñuy def atelier yi ak renforcement yi yenn affaire quoi, te mënul ñàkk ci comédien.
Ah, loolu am na solo. Métier sax moom boo ci bëggee jëriñu da nga koy jàng. Kon nag loolu mooy xàll, yaa ngi xàllal gone yi yoonu am solo. Mais ba nga ko commencé def ba léegi ñaata at la? Est-ce que li nga koy def yaa ngi ciy gis li tax nga koy def, yaa ngi koy gis jamono ji, wala gisagoo ci dara ci li ngay def?
Waaw, ñi ngi koy gis, parce que tey su xale yi dajee rek di nga xam ne war nañ liggéey. C'est comprendre nga? Su xale yi dajee da nga xam ne war nañ liggéey, dina la permettre aussi ñu xam ne si ruq yi ñu nekk ñun di def war nañ am ouverture boo nga xam ne dinañu permettre ñu xam leneen. C'est parce que tey bii ñu mujjee def am na ñu fa jaar ay jaxumpa ay yeneen gars yi, mais daf lay leer ne génération bi am na différence trop ak génération bi weesu si côté xam-xam bi laa wax. Waxuma nag yéeg si kaw scène bi di jouer ñu boole la si ay création affaire yooyu quoi, mais si li war a nekk si bopp comédien wala comédienne bi am na différence trop ak génération bi nga xam ne moom la ñu weesu 5 at wala 6 at si ginnaaw quoi. Parce que ñooñu xamoon nañ bu baax ne métier bi bala nga koy def da ngay am xam-xam ba pare. Mu doon leen jaral ñu def yenn démarches yi, yenn gëstu yi, yenn recherche yi. Xaw na manqué génération bii nii, mais suñu dajee si béréb yu mel noonu rek di nga mën a xam ku nekk lan la manqué, ku nekk di nga xam lan la manqué. Su boobaa dina pour nga travailler ak ñoom aussi dina yomb quoi.
Ci dina leen gën a ubbiwaat bu baax, ñu xam ne métier bi du lu nit di toog rek fi mu toog quoi. Non, du daaree ko ci ngay ne wala benn doomu waawal. Non, non, dafa laaj ouverture, dafa laaj jàng, dafa laaj gëstu, dafa laaj ubbeeku ci côté yépp quoi.
Am na solo, mais jamono ji toll ñu toll ci wàllu coronavirus, mbas mi, nan ngeen ko dundee yéen comédiens yi? Est-ce que li état bi joxe jot ngeen ci wala jotoo leen ci, wala comédiens yi moom amuñu tert ci nag wi?
Waaw, xam nga dañuy ñaan Yàlla sax moom kenn di ñu bañ a seddi si ay Covid. Waaw, xam nga ñun moom soxla nañu yeneen fonds yu bokkut ak Covid. Est-ce que comprendre nga? Théâtre kat yi moom yaakaar naa ni mérité nañ leneen lu bokkut ak mbas am rek ñu génnee benn somme ne dañ koy dimbalee ñi nga xam daf leen impacté quoi. Loolu soxlawuñu ko quoi, donte baax na, mais fonds bi nga xam ne cinéastes yi am nañ ko, mu toll si su ma juumul lim bi 2 milliards soit 4, ah, fonds boobu théâtre kat yi war nañ mën a am fonds boo nga xam ne tey ñun suñuy taxawal suñu ay manifestation culturelle du ñu am problème pour jëmmal loolu quoi. Xam nga li ma la wax, yooyu la ñu soxla. Ak aussi suñu ay procès, état di ñu ci gunge, surtout ministère de la culture di ñu appuyer ba ñu mën a am accès ci yenn affaire quoi. Yooyu la ñuy soxla. Bu ko defee compagnie bu ne dafay mën a demal boppam, compagnie bu ne dafay mën di dem ba benn instant muy fay ay employés, parce que comme métier la, ñi nekk suñu ginnaaw ay employés lañ, ñooñu ñëpp war nañ leen essayer di leen fay quoi. Mais soxlawuñu rek nga xaar ba benn situation bu catastrophe ñëw rek, xam nga ñu toog 2 mois kii wuñu, nga ñëw jox ñu benn 2 milliards nañu tey leen ci lii. Loolu dafay tax sax ñun duñu mën a wax quoi. Non, fond boobu moo wax dëgg Yàlla soxlawuñu ko, naam tamit aussi bonul quoi, mais am na leneen lu ñu gën a soxla bokkut ak loolu. Waaw, ñun jot nañ ci. Jot nañ ci quoi.
Loolu am na solo. Bu ñu demee ci wàllu actualité, Ousmane Sonko. Jamono ji moom tembe foo dem Ousmane Sonko indi Ousmane Sonko, en tant que artiste la mooy sa gis-gis?
En tout cas daal li ma mën a wax mooy Ousmane Sonko patriote la, doomu réew mi la aussi quoi. Aussi gis nañ ne jàmbaar la, parce que ñi ngi koy gisee muy mëne ay combat yoo nga xam ne jàpp nañ ne ku bëggul réew mi aussi du ko def quoi. Mais dafa doon dossier boo nga xam ne bu complexe la, te ñun comme ay porteurs de voix lañ, dañuy essayer rek, comme lu nekk ci wàllu yoon la, ñu essayer bàyyi rek ba xam fan la wànneen di mujj ak ay gëtam quoi. Mais comme dossier bi mi ngi nekk en cours te yoon xas na ci ba dugg, waaw, léegi dañ leen di bàyyi ñoom ñu doxal. En tant que citoyen ñun ñoo ngi déglu, ñoo ngi xool ba xam fan la wànneen di mujj ak i gëtam quoi.
Fan la wànneen di mujjee ay gëtam. Général, bu ñu la waxoon ne ndaw ñaa ngi nii, lan nga leen di wax ci wàllu théâtre bi nga nekk? Lan nga jàpp ne moom lañ manqué dëgg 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 tey ba boo doon ñëw di former nit ki wala nga koy wax rek, lan nga koy wax, surtout jamono fii nga nekk tembe, lan la gone yi manqué dëgg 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 généralement?
Waaw, xam nga tey li ñu manqué moom damay tuut ci wax ko quoi, parce que man xaw ma ba xam am naa ko wala déet. Mais en tout cas daal man su ma doon wax sama bopp, may conseillé sama bopp, damay wax sama bopp ne naa gën a essayer waat pour gën a defaat ay formation wala ay renforcement yu gën a bëri, ndax ma mën a gën di yokk sama niveau de jeu. Mais aussi damay wax sama bopp que ni naa éviter bu baax a baax wax ji, wax ji quoi, wax maîtriser texte wala ma parceriser ko wala ma mémoriser texte bi rek di wax quoi. Du ma ko dooleel trop, gën a néewal doole sama niveau de jeu. Damay essayer ma dem jàngiwaat lu ñuy wax jeu d'acteur, nga xam ne tey même si c'était waxuma sax, soo ma gisee ci kaw scène bi da nga may fan, parce que sama présence scénique, mais aussi nekkin bi nga xam ne am naa ko ci kaw scène bi quoi. Te loolu na wax dëgg Yàlla man xaw naa ko rafle man, mais aussi buñ ma joxee texte mën naa ko mokkal, mën naa ko maîtriser, mën naa ko wax ni nga ko bëggee. Mais soo dee lire sama visage, li ngay gis ci li may wax du correspondre ak li ngay gis ci sama jëmm quoi. Kon dafa mel ne am na lu ma manqué quoi. Su ma doon essayer man liggéey ci côté boobu laay gën a travailler, mais dootuma liggéey ci parceriser ay texte wala ma mémoriser ko, dootuma liggéey ci texte bi nan laa koy waxee, nan laay fexe ba niñ ma ko sawee ma mokkale ko noonu quoi. Xam nga li ma la, mais dinaa veiller ci sama niveau de jeu en tant que acteur. Su ma paree nag di xool nag ci côté ton beeg et tout affaire yooyu, nan laay fay war a véhiculer sama ay message quoi. Man su ma doon liggéey sama bopp, loolu laay soxla ku ma ci liggéeyal quoi.
Artistes yi daa mel ne loolu yéen a ko moom, te daanaka waxtu wi jeex na tàkk. Artistes yi yéen a ko moom, kon artistes yi gën leen bàyyi xel li muy wax, nañu gën a veiller suñu niveau de jeu, maanaam di def lu bëri di wax tuuti. Loolu la wax, loolu la junj foofa, junj nag doy na borom xel. Kon ku lu koy artiste rek na déglu wax ji te xam ne yaay borom waxut boppam. Léegi Cissé, daanaka li ñu amoon ci waxtu jeex na tàkk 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 tàkk. Waxtaan wi neex na, am na solo, waaye général, lan ngay tàggatoo ak mbokk internet yi?
Waaw, li may tàggatoo rek di wax ne que ni ñi ngi ci ay projet comme formation yooyu ngay wax. Projet bi un an lay durer. C'est parce que dañu gis ne sax école des arts programme bi 300 la plus une année complémentaire muy 4 ans, mais am fa accès yombul, parce que tey yaakaar naa promotion bi gars yi jël 10 personnes la ñu jël, te comme théâtre kat yi yaakaar naa su ma jumul 10 la quoi, ak info yi ma am fi nga xam ne mooy ITS.
Kon jàpp naa ni loolu xaw na néew te ñun niveau bi amuñu accès pour foofu, mais ñun mën nañ am programme boo nga xam ne du ñu sore ak ki nekk école des arts, parce que su fekkee dañu am programme formation un an, weer bu nekk ñu def 5 jours, loolu dañu am benn at. Xam nga li la su at bi jàllee, su at bi jàllee, su ñu amee 3 3 3 3 300, mun nañ jàpp ne xale yi ci formation lañ nekkoon quoi. Te dañuy am ay différents maîtres, parce que da ngay gis yenn écoles yi sax baaba day ñëw joxe cours, keneen ñëw joxe, ku ne keneen ñëw joxe cours quoi. Ñu am projet boobu nag bëgg ko def un an ferme boo nga xam ne fin de mois bu nekk dinañ def benn atelier de formation boo nga xam ne dina durer 5 jours. Du reste ci côté théâtre bi, mais ci côté audiovisuel, si yeneen domaine yëpp bëgg nañ essayer préparer ci xale yi nga xam ne waxuma sax côté toog ci kaw di jouer di wàcc, mais dinañ mën a nekk ay réalisateur, dinañ mën a nekk ay cadreur, dinañ nekk ay mën a ba ay Babacar Diakhoumpa, parce que tey loolu dafa laale ak suñu métier muy théâtre. Te côté boobu aussi am na lu mu leen mën a apporter quoi. Si côté yëpp nag dañuy essayer rek nan la ñuy def ñoom ba satisfaire lañ ñoom si côté yi nga xam ne ñoom la ñu gën a bëgg quoi. Projet boobu nag ñëpp ñoo war a ñëw jàpp si, parce que soxla nañu ay partenaires yoo nga xam ne ñoom ñooy ñëw appuyer atelier de formation boobu ñu bëgg a def pour ñu mën a dérouler suñu ay action te duñ ci am benn jafe-jafe quoi. Kon ñi ngi lancé appel rek bépp sponsor wala bépp autorité wala bépp bonne volonté yaa nga xam ne yaa ngi nekk ci diwaan Touba, nga xam ne xale yi seen objectif lii la, te nit li mu bëgg si nga koy jàppale, nga ñëw appuyer leen, ndax projet bi ñu am mu diire at, ñoom ñu ñëw mën si teg loxo ba ñu mën a atteindre suñu ay objectif quoi. Waaw, ñi ngi le 13 incha allah, le 13 bii nii mooy deuxième étape bi quoi, mooy vendredi prochain incha allah, mooy deuxième étape bi. Ñu war a def 3 jours, war ko ànd ak waa Thiada. Waa Thiada mooy collectif boobu noonu quoi, ñoom lañ ko war a àndal 3 jours. Suñu paree beneen bi ñu ngi ko war def sur le théâtre forum, war ko ànd aussi ak waa Kaddu Yara. Beneen bi ñu ngi ko war a def si audiovisuel encore quoi, parce que am na ku ñuy wax maître Diakhoumpa. Waaw, moom waxoon na xale yi ne leen su ngeen paree ñu yëngu si wàllu audiovisuel. Ñeneen ñaari si tege yëpp si lañ ko bëgg a def pour essayer xool nan la xale yi amee ay ja Babacar Diakhoumpa, nan la ñuy amee ay Baye Sall ak waaw yeneen affaire yooyu noonu quoi. Incha allahu rabbi si la ñu bëgg a taxaw. Waaw, loolu daal mooy suñu yitte. Ba pare aussi fexe ba xale yi fi nekk yëpp ñu am accès au niveau de SODAV, ba pare nag doo ko kaas ñun suñu ay droit quoi. Te procédure boobu ñi ngi si, ñi ngi essayer képp koo nga xam ne tey am nga carte d'identité rek, parce que nag léegi voisin am carte, man ma am carte en tant que voisin moo gën a yomb moom am carte en tant que auteur quoi. Parce que fee dafa xaw a compliqué yi ñu lay laaj yëpp. Bu dee ay genre yi joxum ay auteur la, ñoom am nañ ay CD yoom ñun ñoo ko def, xaw na yomb seen côté. Mais xam nga ñu bëri si xale yi léegi, auteurs yu bëri léegi amaguñu yenn producteur. Le problème mooy faaw mu dem si télé bi teg ko pare jox la attestation. Loolu aussi waa SODAV dañ ci waroon bàyyi xel, parce que man auteur la, ma bëgg am carte pare ñu ne ma faaw yow télé bi dafay diffuser sa télé, sa œuvre ba pare jox la attestation de diffusion, booy wut si carte bi en tant que auteur moom nga indaale. Moo tax mu xaw a jafe. Xaw na jafe. Ñaa wax na ma ko barki démb, nee na ma côté boobu xaw na jafe, mais bu dee interprète yi xaw na yomb si benn côté bi quoi, parce que document yi méttiwul. Benn maison de production mi ngi fi muy Bawol téléfilm wala nangam, kooku mën na la defal benn contrat boom moom ngay boole ak yenn affaire yi rek. Waaw, du metti quoi, du metti. En tout cas ku ci am carte d'identité bëgg a taxaw ci affaire yooyu, am na ñu ci orienté, ñi ngi ci logique boobu. Waaw, ku si ñëw dinañ la orienté, boole la ak yenn maison yi nga xam ne mën nañ la defal contrat, parce que mënul ñàkk. Léegi nga xool noo koy négocier ak ñoom, après li ci des moom du metti quoi.
Loolu am na solo. Waxtu ñu moo ñu xocc te fi ne nii li ñu joxoon ci waxtu mën na sëkk. Suñu réalisateur ak suñu caméraman bu ñaawul bi Babacar moo ñu doon réalisateur, Sëñ Salihu moo ñu doon moo ko doon.
Mais di sant nag bu baax waa Daaray Kocc bi nga xam ne fa laa jóge, te ñoom lépp lu ma am aussi ñoom la quoi. Ñoo may guddil aussi, ñoo may bëccëgal aussi. Di sant artistes comédiens yi nekk ci diwaanu Touba yëpp yëpp, amul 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 kii wala kee quoi. Mais aussi di sant bu baax aussi nit bu spécial la muy Babacar Diakhoumpa, parce que partagé nañ lu bëree bëri ci wàllu théâtre. Man dama doon ñëw si moom fii baatu askan bi naaju tàng jër àjjuma. Aussi dama doon ñëw si këram, lu si bëri si ay documents lu ma yor si machine am laa ko doon jëlee. Kooku ku spécial la si suñu carrière quoi. Di ko sant ba aussi di ko gërëm quoi.
Loolu am na solo te ma wax ne gone yi répp na ngeen daw nag xooli borom xam-xam yi ñu jàngal leen li nga xam ne nekk na ci ñoom, ndax métier ku ci nekk da nga koy jàng. Jàng métier mooy tax nga mën ci jariñu, waaye jàng métier mooy tax nga mën ci jariñe. Lu mel ne théâtre nag dees koy jàng, dafa am aw yoon te ñii ñooy borom xam-xam yi koy jàngale te sawar nañ ci jàngale gi te yéen nañ leen ko. Yéen ñëpp daw leen bokk ci formation yi. Yéen ñi nga xam ne yéen topp émission bii di li ci aar bi, seen xibaar doo leen ko defal si site bi. Seen mbokk ndongo lu tuuti lii di Pape Amadou Ngom nekkoon ci kàddu gi, di sant di gërëm ñëpp ñi nga xam ñoo ngi doon teewlu. Sama goro maa ngi lay ziar, yaa Ndeye Diop, yaa ngi fi te wér, gudd fan ak wér, barkeeg mucc yàlla na nekk ci yow. Maa ngi nuyu ñëpp, wax salaamaaleykum wa rahmatullah.